Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com. Mercredi 8 mai 2019, ñu ñëwal leen ci seen revue de presse ba ci ànd ak Boucar Ndour Kor Mamba.
Ibrahima, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu mbokku Sénégal, rawatina mbokku internet Lutte TV yëpp. Ni nga ko waxee rek, télé mercredi 8 mai 2019, ñi si ànd ak ñi si daan àndal rek, muy MSD Prestige ak MSD Impact.
Waaw, MSD Prestige mooy jaay oto yi ak di louer oto yi, moo ñuy gunge ci revue de presse bi. Seen site internet msdprestige.com. MSD Impact nag, ñoom lu ñuy def?
MSD Impact, ñoom ñooy jaay li nga xamante ne moo di pièce détachée. Ñi doon nappaate naan sama oto bi yàgg na garage, wala sama oto yàqu, mu nga yàqu garage, sama pièce bi war naa ko ba sonn amuma ko, jeex na fi, dañ na fi. Demal MSD Impact, bu ñu amul pièce bi, defaral la commande bi, livrer la ko dans 15 jours. Loolu msdimpact.com la am.
msdimpact.com la am. Boucar, seen numéro téléphone jox ma ko, ndax nga xamante ni moom gars yi déglu revue de presse dinañ mën a woote commandé oto yi nu mu gën a gaawee. Oto yi nag Canada lay jóge, ay jeunes nag ñoo ciy liggéey, MSD Prestige ak MSD Impact. Lan mooy seen numéro?
Waaw, MSD Prestige, MSD Impact. Aliou Sarr, yow ak Daouda Ngom, yéen ñi féete Brésil, numéro Brésil baa ngi noonu, da ngay def +551 196 46 95 642. Bu dee ñi féete Dakar nag, numéro fixe bi ngay jël rek, +221 la, 33 835 72 83.
Jërëjëf Boucar. Ñu ñëwal leen ci seen journal Suñu Làmb. Tey ci xëtam bu njëkk mu ngi wane du Dianjeko, président des amateurs, am na lu mu wax. Nee na Modou Lo risque d'enchaîner les défaites. Loolu mu nekk lu xaw a doy waar.
Du daan jëkko mi nga xamante ni tey moo jiite amateuru Sénégal yëpp, amateuru lamb yi, moo xëy di wax daal, di dànkaafu sax mën nañu wax ne Modou Lo si li muy xam ne daal mooy ko ne Modou Lo daal li koy yor daal, maanaam daal teglante ay défaite daal moo koy yor si fi mu toll nii daal, si combat bi nga xamante ne moom la jógul.
Moom loolu fu mu ko teg mooy Modou Lo dafa accorder plus d'importance à l'aspect financier, mooy Modou Lo dafa jiital xaalis.
Modou Lo.
Mais aussi, est-ce que jàppul ni tamit Modou Lo warul woon jël Eumeu Sène, dafa waroon jël ku gën a yemamaay soog a ñëwaat? Loolu lay wax ni peut-être xaalis a tax mu jël Eumeu Sène.
Peut-être xaalis a tax mu jël Eumeu Sène, waaye jël bi mu jël Eumeu Sène tamit nekk na risque ba nga xamante ni, parce que Eumeu Sène déjà, ku xool fi mu jógee rek ak parcours bi mu def ba jot roi bi, du yomb pour mu joxe ko, du yomb tamit pour mu bàyyi Modou Lo di ko jël ginnaaw bi nga xamante ni moo ko Modou Lo bëri na, bëri woon nañ ba Modou Lo daan ko. Loolu tamit risque la.
Wax na aussi ni que Eumeu Sène moo nar a gën a libéré wu ko Modou Lo ci combat bi.
Waaw, li may xamal nag ne mooy kon Eumeu Sène moo gën a libéré wu si combat bi, parce que Eumeu Sène si victoire la jóge. Instant bi li muy prouvé si làmb bëreetul. Xëy na benn dóoru fay bu nga xamante ni Eumeu Sène daanoon na ko, mu war ko fayee ko. À part loolu moom, li muy prouvé si làmb bëriwul, parce que yor na li nga xamante ni nii képp kuy takk ngemb moom nga soxla, te Modou Lo si défaite la jóge, bu teglawaatee beneen défaite, risque lay doon si moom.
Waaw, dafa mel ni sax mu ngi assimilé Modou Lo à Eumeu Sène, à Tafa Gueye plutôt. Nee na Tafa Gueye da doon jëgale ay ñaar ñetti avance, Modou Lo day xaw a saboté comme Tafa Gueye nu mu ko doon defee. Loolu baaxul ci mbër pour moom.
Loolu baaxul ci mbër di tegale ñaari avance. Boo seetloo, boo jëlee ñaari avance, jël nga ñaari adversaire yu bokkul, te ñaari adversaire yooyu ku si nekk di waaj li muy waaj, mu koy waaj di ko jëmale sa kaw tamit. Loolu tamit risque la, la nga xamante ni daal danger la. Li muy xam ne daal mooy ko Modou Lo daal, jikko Balla, jikko Moustapha Gueye yooyu noonu, wala jikko Balla Gaye yooyu noonu nga xamante ni daal moo ngi koy toppandoo daal, baaxul ci moom.
Waaw, jikko Tafa Gueye la wax. Nee na moom dafa jàpp ni que daal Tafa Gueye da doon jël ay combat yu bari di ko jëlandoo, di jox importance xaalis, te Modou Lo loolu lay def nii, te loolu baaxul ci moom. Ñu des tuuti toujours ci combat Modou Lo Eumeu Sène. De Modou Lo Eumeu Sène dañuy bëri juillet, waaye Franc Nguer tamit dañuy bëri juillet, Gora Sock Tyson 2 dañuy bëri juillet. Ñaari combat yooyu noonu, Fallou Ndiaye moo ko tëgg. Mu mel ni mu ngi doon ñetti combat diggante Parcelles ak Tay Shinger.
Waaw, diggante Parcelles ak Pikine, loolu noonu loolu la journal bi xëy di wanewaat rek. Combat yi nga lim nii nag, Nguer bu Zap Franc, Gora Sock Tyson 2, loolu Fallou Ndiaye moo fa jaar. Waaye daal mu nekk daal derby la rek ba nga xamante ni diggante waa Pikine ak waa Parcelles la.
Te lu gën a neex mooy Eumeu Sène ak Nguer ak Tyson 2 ñoo bokk écurie, waaye Modou Lo ak Franc, Gora Sock bokkuñu écurie, mais jege woon nañ, ñooy entraîné noo, ñoo àndoon sax Espagne.
Waaw, jege woon na, ñoo àndandoo woon Espagne. Mu nekk derby rek, derby choc ba nga xamante ni daal diggante waa Tay Shinger la ak waa Parcelles. Xam naa ne nag du yomb, loolu moom guerre totale lay nekk.
Te lu ci gën a neex mooy Fallou Ndiaye combat mu ngi ko bëgg a def le 27 juillet. Ñaari combat yooyu, Modou Lo moom ak Eumeu Sène le 28 juillet.
Le 28 juillet, ñii dañuy bëri rek bët set, ñeneen ñi bëri. Xam naa nag ñi siy daan dañ leen ni lëng rek, suba ñu xëy ànd ak seen mbër wala seen poids lourd ñëwaat rek war a dabu jiwaat. Xam naa ne daal du yomb daal le 20, le 27 ak le 28 juillet, bu ñu si Yàlla yegalee ak jàmm, Ibrahima.
Waaw, mu mel ni tamit suñu làmb nee na les amateurs sevrés de lutte pendant 30 jours, ndax weeru Ramadan nañ nekk, làmb moom duñ ko mën a tëgg, waaye Lutte TV moom arrêté wul, ñu ngi ci yeneen programme, Boucar.
Waaw, ñu ngi ci yeneen programme rek, lu si mel ne ay ndëgu mbër ak yoo nga xamante ne ay interview yoo nga xamante ne jotoon nañu ko jël seeni mbër yi, mën ngeen ko xaarandi rek biir Lutte TV, ak li nga xamante ne ni moo di kooru mbër nga xamante ne nii wala mbër gàll rek mu ngi daw, mën ngeen ko xaar daal si Lutte TV. Waaye fi mu toll nii daal, lépp lu jëm si xeetu tëgg ndënd ak yu du mel daal, instant bii daal ñoom Ndeye Fatou Adama Jali, ñoom Mbayang Loum, ñoom Maye Deb ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, dañuy dem dalloogum, noppalagul, noppal baat yi, Noppalagum yax yi nekkat nag si mbindum texte yi, parce que xam nga ne woy làmb dafa am lu mu laaj, waaye tambour major yi tamit dinañ waaw xoolaat rek yan bàkk wala yan temps la ñuy préparé waat pour bu weeru koor bi jeexee ak jàmm rek ñu fas yéene démarré waat.
Du jànje ko dañuy dellusiwaat ci moom. Am na lu mu wax ci combat Boy Niang 2 ak Lac de Guiers 2. Nee na combat boobu noonu c'est très dangereux pour Boy Niang.
C'est très dangereux pour Boy Niang, loolu wax yi du jaan jekko la. Que li nga xam ne daal moo ko ne daal combat boobu dangereux si Boy Niang. Xëy na nag Boy Niang li mu nekk ndaw di wut di jàkkaarloo wala war a jàmmaarloo ak ku nga xamante ni tamit champion la, poids lourd la, te c'est un lutteur aguerri, parce que ku ko xam-xam ne qualité mbër yëpp a ngi si moom, muy teey dal doole bi ak mën a bëri bi tamit ak liir calcul lamb. Loolu yëpp mu ngi si nga xamante ni moo di Lac de Guiers 2. Moo tax na daal Doudou Diagne Diecko daal fi mu toll nii li muy xamal ne daal mooy que ne risque daal am na si côté ki nga xamante ne moo di Boy Niang.
Combat boobu Boucar, lu koy jeexal, Boy Niang ak Lac de Guiers 2?
Combat boobu noonu, ku gën a bëgg combat bi rek, ku ko gën a bëgg mu jaral la rek nga nangoo jël risque rek, am nga mille chance pour génn si, parce que ñoom ñaar ñëpp ku si nekk toll nga ni nga war a toll, waaye ku si nekk boo waxee ñu naan dañuy calcul, dañuy calcul, dañuy calcul. Calcul bi nag lépp yëpp yëpp gëmm la tu xool lu wóor rek nga attaqué si, yàlla dimbale si nga am si ndam, parce que Boy Niang ku ko xam-xam ne xale la, ndaw la, waaye ak combat am yëpp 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 yëpp, boo seetloo combat am yu bëri yi mu gagné yëpp, day ñëw nit ñi sous-estimé ko, mu ñëw def exploit génn si. Lac de Guiers tamit nekk mbër bu mag ba nga xamante ni tamit bàyyi ko ak xale, parce que boo seetloo combat am yëpp yëpp, même boo koy daan tamit da nga koy daan si foo xamante ni dalay leer ne kii dafa bëri ba daanu, mais nekk na mbër bu nga xamante ni daal du sorxo sorxo combat am, du asaaloo combat am, day ñëw teg ko si temps, xeex bi tamit da koy teg si yoon. Gaaw sax gis na ay lambam yoo xamante ni dem na si ardo yëpp, mais ay ndaanaanu bëreekat la dajeel. Mais daal ku gën a bëgg combat bi daal mu jaral la yaay génn ci combat bi, Ibrahima.
Mu mel ni ñu ngi ci ba léegi Boy Niang ak waa Guédiawaye, ndax du jànjee ko nee na Lac 2 mooy caabi bu koy ubbil buntu Balla Gaye 2.
Nee na mooy caabi bi koy ubbil buntu Balla Gaye 2, dëgg la, parce que Boy Niang fi mu toll nii bu génnee bu daanee ki nga xamante ne moo di Lac de Guiers 2, mook Balla Gaye 2 dafa ñor. Xëy na xanaa Balla Gaye bañ ne du bëri ak moom, mais combat bu jaadu lay nekk, parce que da ko yàgg a laaj bala naan ko jaaral sama rak, mu jaar si Sa Thiès bëri ak moom daan ko. Fi mu toll nii nag ñu andilaat ko nga xamante ne moo di Lac de Guiers, nekk mbëri géej waaye tamit bu bëree ak moom, bu ko daanee par la force Balla Gaye day am day war a bëre ak moom. Xanaa mu bañ ne du ma bëre ak moom, mais lamb daf leen di boole, Ibrahima.
Làmb daf leen di boole, mais balaa génn ci Lac de Guiers 2 dina wax lu set de, Boucar.
Waaw, dina wax lu set, mais nag lamb la rek, sport la, te sport moom surtout lamb, nee na lamb daj la rek. Ku nekk nag da ngay waaj ak say mbokk, lépp loo yaakaar ne boo ko defee di nga am ndam, di nga ko def, ànd ak say mbokk, say staff, dem waaj. Ñi ñaan yàlla rek yàlla yeggale ñu si jàmm, ñu fekkee ko te tal ko, Ibrahima.
Waaw, ñu ñëw aussi ci Adrien Senghor. Mu mel nii ñu ne amateurs yi dañuy accuser ndax prix billet yu ñu waxoon ci annonce bi dafa mel ni prix billet yooyu dafa uteeg keroog bu ñu ñëwee ci biir làmb ji. Ngor Production moo tëggoon làmb ji. Yow mi nekk spécialiste Adrien Senghor, loo ñu ciy wax?
Waaw, dimanche bii passé ki ñuy naan Ngor Production moom moo tëggoon làmb. Nekkuñu fa woon parce que ñu ngi woon si journée ki nga xamante ne moo di Baol Production.
Mais am nga ci ay écho?
Waaw, mais am nañu si ay écho. Loolu sax démarré wul si góor, mais démarré wul na si ñëpp ñoo xamante ne daal dañoo yokkoon billet yi, li ñu doon jaayee billet yi, parce que loge bi 2000 la woon, mais dañ ko yokkoon ba 2500. Waaye nag il paraît que góor dafa jégle woon 2000 2000 ba pare di jaayee 2500 daal, loolu la ñu bind. Waaye bu mel ni nag Góor Production tamit démentir na loolu daal. Am na si andi na si ay leeral yoo xamante ni daal article bi Assane Waalo moo ko bind, mu ngi si biir journal Sunu Lamb.
Assane Waalo Gueye moo bind article boobu ci biir journal Suñu Làmb. Ñuy profité di gërëmaale tamit waa Suñu Làmb yëpp, que mu nekk Dembélé, Iba Kane, Pape Mamadou Mbuub ak ñeneen ñu fa nekk ñëpp ah.
Waaw, ñeneen ñi fa nekk ñëpp di ñu ngi leen di nuyu daal, di leen ziar ak seen soxna si rek nga xamante ne mooy seen directrice générale bi. Ñoo ngi koy nuyu di ko ziar.
Man dama amoon benn xarit Suñu Làmb, yàgg na nag. Kooku nag moo tax sax daanaka ba bëgg a làmb. Kooku Aboubacar lañ koy waxee, Aboubacar Kane.
Aboubacar Kane.
Aboubacar Diallo, kooku Aboubacar Iba Kane moo ma yóbbaale.
Ok, en tout cas daal madame Kane daal mi nga xamante ne daal moo nekk seen patron daal, ñoo ngi koy nuyu moom di ko ziar, di jël nuyoo bi rek jox ko si loxoom rek mu tasaale ko si biir journal Sunu Lamb yëpp nga xam ne suñuy naataango lañ, vraiment ñoo ngi def liggéey bu am solo si làmb, Ibrahima.
Foofu la ñuy jógee Suñu Làmb dugg ci La Tribune. La Tribune, même si xëtam bu njëkk ci côté tribune sport bi mu ngi ci wax waxu Liverpool, moom mooy actualité bi fu mu toll nii, Liverpool Barcelone ci wàllum football bi. Mais boo ñëwee ci wàllum làmb ji, Malick Niang nee na qu'on ne me parle plus de Forza. Moom buggul sax ku koy wax waxu Forza, neex nee na dafa jàpp ni Forza dafa bari wax.
Waaw, Malick Niang ginnaaw bi nga xamante ne toog na 5 at yi nga xamante ni bëriwul depuis foog naa ne combat mag Ama Baldé la ba tey, depuis loolu bëriwul. Fi mu toll nii daal nee na daal bu ñu ko wax sax waxi Forza, nee na bëriwul ak Forza tey, bëriwul ak Forza ëllëg. Xëy na nag daa am fu mu ko teg, xëy na tamit il a ses raisons, li ñu naan ne la raison a ses raisons que la raison ne connaît pas. Xëy na loolu la daal, moom daal xëy na daal li mu xam ne daal mooy ko ne bëriwul ak Forza tey, bëriwul ak Forza ëllëg, Ibrahima.
Garga 2 moom nee na pare na pour Ama Neex ak ay ñoom Ahmed Dem ak yooyu.
Garga 2 tamit nekk mbër, tamit nekk champion, waaye ñu gis ne moom tamit daanaka def na 2 at yi nga xamante ni mu ngi année blanche. Parce que moom daal nee na pare na daal ak ki nga xamante ne ñoo ñoom amee ama neex wala amee dem daal, pare na pour bëre ak ñoom daal.
Waaw, mu mel ni yow loo ma jàngatalee combat Garga 2 Ama Neex, est-ce que jaaduwul wala Garga 2 Ahmed Dem moo gën a jaadu?
Garga 2 Ahmed Dem jaadu na, Garga 2 ama neex jaadu na, parce que boo seetloo mbër yi ñi si nekk ay naataango war a mën a bëri bëri na. Waaye mbër yi am na si ñoo xamante ni dañuy tànn yoon wala dañ leen di tànnal yoon. Di nga si gis mbër bu am combat sax ba jël avance sax, gis génn bukkat ne ko ah ñu ngi may wax ak diw, nga ne hey kooku baaxul si yow, di ko xaalal yoon, te pourtant amaana sax ki nga koy naan baaxul si moom sax kookoo gën a nekk potentiel adversaire boo xam ne war na mën a bëri ak moom sax pour daan ko. Parce que lamb tamit foo ngay prouver pour mën a yegg si ko, waaye boo fa nekk ñu lay xaalal yoon ay combat yu yomb yoo xamante nii xam nga da ngay ñëw jaar jàll, bés dina ñëw nga am combat derby bu jaadu nga ñëw ñu humilier la si.
Man li ma gis mooy Garga 2 Ahmed Dem moom combat bu neex la, waaye nag ku ñuy tëggal Ama Neex ak Modou Anta Boucar?
Ama neex Modou Anta tamit combat bu neex la. Promoteur yaa ngi fi rek wala tamit comme Leewtoo production nga fi di tëgg lamb, Lutte TV day su xëy naa dina am bés mu soobu rek commencé di décrocher ay combat yoo xamante nii di ko tegal amateur yi, parce que ñu ngi bëgg a yàgg si lamb, ñu ngi dox si lamb, xëy na loolu dañ la koy bàyyi rek nga xalaat si daal.
Waaw, mais Ama Neex ak Modou Anta, lu tax ma lay souligner combat boobu, ñoom ñaar fu ñu dajee ci tribune yi day metti, dañuy tëkkuwante tëkkuwante bu metti. Dem nañ ba ñu ne seen combat taxaw na, mais dafa mel ni amul taxawul finalement. Combat boobu daal promoteur yi war nañ ko gëstu, xam naa ni dinañ am signature contrat bu neex te dinañ am bëri bu neex. Bu leen neexee ñu tëgg ko Rufisque, waaye bu leen neexee ñu tëgg ko Thiès itam.
Fu leen neex tëggee ko Rufisque wala Thiès rek yëpp benn la, parce que ñaari mbër la, ñaari naataangoo la, te ñaari bërikat lañ, te ku si nekk tamit gis nañ ne sa journée day riche si lépp, si bëri culture daal, ñi amateurs yi bu ñu ñëwee rek dañuy am satisfaction si yow.
Boucar Kor Mama, looy tàggatoo?
Waaw, di la nuyu direct, di la ziar, di nuyu mbokk internet yi nga xamante ne ñooy bëggee di safoo Lutte TV rek, ñoom lay di seen ñoo ngi leen di nuyu, laay bu def Sandaga, Bilal Bass. Waaw, di nuyu internet Lutte TV yi nekk si diaspora bi nga xamante ne Lutte TV la ñuy wéetali ko, waa Espagne, waa Brésil, waa Italie, Europe, Amérique, fépp fooy nekk rek di bëgg Lutte TV daal, ñoo ngi lay bëgg di la ziar, di la magal, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu ñi nga xamante ne ni ñoo nekk tamit si île yi, parce que ñu ngi gis seen i commentaire séeréer yi, sama mbokk séeréer yi, ñoo ngi leen di nuyu ñoom tamit, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw.
Démb dégg naa xar nga ndogo.
Waaye démb de Big Pato moo doon def ndogu démb, waaye tombé match Liverpool bi mu jibile foofu, yuuxu foofu yëpp. Démb revue de presse rek maa ngi koy wax pour ñu ñaanal Sadio Mané, parce que tamit fierté Sénégal la tey ñu am ku mel noonu tey nekk di compétir, xam nga foofu noonu di ñuy ñu si gis suñu bopp di sawar.
Moussa Wagué nag.
Ah.
Moussa Wagué nag.
Bon, mais Moussa Wagué bu boo seetloo sax ne peut-être que ni footballul sax, mais Sadio Mané tey xëy na moo nekk mën na ne joueur vedette bi nga xamante ni tey moo nekk Liverpool dafa def exploit, te Barça nekkoon fi di nogatu gars yi, ñu gis démb exploit bi ñu def, vraiment duñ def dara rek lu dul kontaan si, di ko encourager, di ko ñaanal jàmm.
Waaw, mais looloo tax sax ñu bëgg sport. Sport dañ ci soxla moment yu mel noonu loo xamante ni kenn du ko xalaat ñu gis ko. Donc ñuy gërëm aussi ñuy commenter yëpp ci revue de presse bi: Arona Camara, Seydi Traoré, Mohamed Ndiaye Yoff, Mamadou Guèye, talibé Sëñ Abdou, moom l'infatigable laa koy wax quoi, moom tout le temps day ko commenter, talibé Sëñ May si yaakaar naa, Pape Dieng, Cheikh Baskër Massar, moom kenn du moom, Boy Diop Sita, Mamadou Kaolack Diallo, Abdoulahat Karé, Saliou Guèye, mënuñu lim ñëpp, mais ñu ngi tuuti Yasaar, mënuñu lim ñëpp, mais ñu ngi gërëm ñëpp. Guèye Teranga.
Waaw, tuuti Yasaar ñoo ngi koy nuyu di ko ziar, Yaaku Guèye ñi nga xamante ne ñoom Guèye Teranga, Matar Kanté Bilba wala nekk Tigre Noir, Seydina Aline borom jaasi bi ñoo ngi koy nuyu, xam nga Benzema Dem, Ibrahima Traoré, gars yëpp ñoom Mor Jaxate, ah Ali Guèye, bu ñu limee rek. Waaw, mais daal ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal encore une fois de plus, di leen baalu ak rek si weeru koor bi, di leen jaajëfal, di leen jox rendez-vous suba incha allah.
Jërëjëf Boucar.